Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taaliba yi, ñëw amaan mbégte di dellusiwaat ci seen émission naafile bis bi ak baytu bis bi. Ginnaaw loolu nag, di leen baal xaq, di leen baal xaq, tey ñaanal sunu kilifa Sëriñ Muntaxa, borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi, tey di ko ñaanal Sëriñ Cheikh Jëmb Fall ak mboolem kilifa diine. Sunu naafile bis bi nag, ñi ngi ko jëlee ci téere bu ñuy wax Qurratul Ayni, te Sëriñ Suhaybu Mbàkke radiyallahu taala anhu bind ko. Mu wax ni guddik 24 ku ca julli juróom benn rakaa, raka bu ci nekk mu jàng ca Fatiha benn yoon ak suratul Ixlaas yi ñetti yoon. Mu wax ne loolu koo def, borom nee na loolu koo def dana tabbi aljana, te it dees ko xisaab. Mu doon naafile goo xam ni naafile gu gàtt la, mun naa wax, waaye tamit lu bari ay njariñ. Sunu bayti bis bi tamit dañ koy jëlee ci téere bi ñu wax Faada Alladina, muy ak xasida goo xam ne sëriñ bi moo ko bind. Mu wax ni: ilaa siwaakum tantaxi niiraanu yawmal xiyaamati kadal xusraanu. Mu wax ni day mbugalum sawara de aku ñàkk bu yawmal xiyaamee, borom subhaanahu wa taala dana ko jëmale ci yeneen gaay yoo xam ni bokkut rek ñi daa woor. Kon nga xam ne kon koor gi doon na loo xam ni lu am njariñ la, te kenn ku nekk ci ñun war a sàmmanteeg moom di ko def ni ko borom bi subhaanahu wa taala bëggee. Bu ko defee nag, ñu leen di jox dig daje ba ëllëg, incha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
جاوبت بالفرقان ربي المعين.